Salaamaaleykum mbokk internetu 7 Actu, ñu am mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen ci seen biir chaîne bii di 7 Actu. Tey nag ku gis jotaay bi war a xam li ko waral. Li ko waral mooy dañu weesu woon benn tànn-béer bu mag boo xamante ni Matar Thioung moo ko organisé woon, ànd seeg doomu ndeyam Matar Ndiaye. Waaye nag ci tànn-béer bi dafa am lu ci laxasu, ndax amoon na fi scandale bu rëy boo xamante ni xale yi def nañ lu leen neex. Waaye nag ci biir wax gars yi dañ ko jiinoon ki nga xamante ni moo du Chamboulé. Moo tax nag man ma indi woon kii di Chamboulé, boole koog Matar Thioung ak Matar Ndiaye doomu ndeyam, ñu bëgg waxtaan, waxtaan ak waa Gueule Tapée, waxtaan ak waa Fass, waxtaan ak waa Colobane, waxtaan ak waa Médina, ne leen ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo far. Chamboulé bu ko defee dina leeral, Matar leeral, doomu ndeyam bii di Matar Ndiaye aussi leeral, ñu waxtaan waxtaan bu neex, ku nekk jëlee ci benn jàngat boo xamante ni après lépp lu fi amoon dañ koy mujjee fàtte. Matar, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax Iso, di nuyu suñu mbokku internet yi, waaw, rawatina waa 7 Actu, di leen jaajëfal bu baax, di leen bëggee. Waaw, di nuyu waa Gueule Tapée, di nuyu waa Médina, Fass, Colobane, comme ni ma ko doon waxee rek, di nuyu ñëpp sama mbokk artistes yi, rawatina samay waajur, sama waa kër yaay, sama waa kër papa, rawatina sama yaay mi nga xam te ne moom su ko jur, ma koy sant bu baax, ak sama waa groupe, sama waa orchestre, sama waa staff, ñëpp, di nuyu ñëpp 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 baax, di la nuyu bu baax a baax yow, di nuyu sama doomu ndey Mouxa Chamboulé borom Gueule Tapée, nuyu sama doomu ndey tamit Matar Ndiaye, waaw, le grand tambour major.
Ayca, mi ngi noonu Matar, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la wax ni dañ la koy ñaan tey, siggil jàkkaarloo caméra bi, yëkkati sa baat, ñu waxtaan, dafa war a neex. Tàmm nga di sëgg ak di wax ci suuf ak yooye. Nuyoo bi baax na, ci la bokk, gërëm bi ci la bokk, waaye du ñu ay mbër te combat bi bañ ci jógee, xaw ma dañ daan, xaw ma dañ daanu, mais ci fin bi mën nañoo sant gërëm. Nuyoo fu mu toll nii, dama bëgg ñu dugg ci waxtaan bu neex, mu neex ñëpp, neex waa Gueule Tapée, neex waa Médina, Fass, Colobane ak li ko wër, ñëpp ñi ñuy seetaan, mbokk internet 7 Actu, waxtaan bi doon loo xamante ni da leen di neex. Damay mujjee dem ci ki nga xamante ni moo di Matar Ndiaye, sa doomu ndey. Matar, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ziare, di leen masu coono, ndax li événement bi dugg nañ si bisimilah, génn si alhamdulilah. Lii lañ doon ñaan Yàlla mu réussir, te incha Allah li si kanam mooy dàq. Di ñaanal ñàpp ñëpp a jàmm. Li fi am nag nekk suñ coobare, ndax suñu sañoon nag suñuy fans yi, suñuy soppe yi, suñu am di jàmm yi, ñu bëgg leen bu suñu ñibbee sa ëllëg suñu am lu ñuy nettali. Mais suñu borom bi bu soxlaa, ku soxla day ñàkk. Ndogal bi nag doon na loo xamante ni tiis nañu trop, mais bëggeewuñu ko nii. Di ñaan Yàlla nag mu yam fii, di ñaanal ñëpp a jàmm nag, di xam ne li si kanam mooy dàq. Ba léegi tegguñu suñ tànk, dama bëgg xam ne staff bi ak suñuy nit, suñuy am di jàmm, nañ gën a jàpp, ndax li si kanam mooy dàq. Wasalaam, di gërëm nag Samboulé, sama xarit, sama doomu ndey.
Mi ngi noonu Matar, li si kanam mooy dàq, nii la ko Yàlla dogalee, te Yàlla lu mu dogal lu ne moo gën ci ñun. Mais événement bi pour man réussir na, ñàkkul réussir, ndax réussir weesuwul lii nii li ñu def nii rek dafa neex. Damay dem ci ki nga xamante ne nag mooy Chamboulé, borom mafia dagg sa yaram. Chamboulé dafa doy waar, gis ngeen ko tey, dafa def parce que daan naa dégg ñu naan foo fekk kuy sol plastique rek, lu yàqu ci koñ bi moo ko yàqu. Moo tax tey dafa pooru ah jam fort, def ensemble bu cool, laal ay fermem. Ah, tey moom kenn du la jiin dara lu yàqu ci koñ bi. Mi ngi noonu Chamboulé, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay bu baax Iso, di nuyu waa Gueule Tapée, waa Fass, waa Colobane, di nuyu Matar Cung sama doom ndey, di nuyu Matar Bale, waaw, di nuyu waa Gueule Tapée yëpp, waaw, di wax bisimilah.
Ayca, mi ngi noonu Chamboulé, ci yow laay dellu si waat, parce que ginnaaw sabar bu mag bi fi amoon fii ci terrain Xeraw, Matar Cung organisé ko, mu di tànn béer bu rëy, woote ñëpp ñëw. Tànn béer bi, yow nga bokkoon ci ñi nga xamante ni dañ leen tuddee tànn béer bi. Ñu dem ba benn moment xeex am, coow, ñëpp ne Chamboulé la ak ñi mu àndal. Nan la demee noonu? Expliquer li ñuy seetaan.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax rek, dañuy sant bu baax a baax a baax. Gannaaw gaa yëpp ñeneen ñun la, ndax dañuy waxtaan wax dëgg rek. Matar bii, Matar mi toog, ku ko gis, barke alxuraan, ñun bés bi ñun xam ndam lañ si bëggoon, ndam. Amaana Gueule Tapée dañuy jël benn wax yëkkati ko, mais ñun keroog nu ñu ñëwee si biir tànnabeer bi, ñëw victoire lañ ñëwee pour sigil suñu doom ndey. Bu ñu woon lu ndaw, su ma neexoon damay indi ay trois personnes ne leen kaay la ñu dugg, mais kii dañu bëggoon sigil ko biir Gueule Tapée. Mais amaana dafa am ñoo xam ne tey dañu ñëw si sabar bi rax ñu ay booy ndaw yoo xam ne tey ñëw ñu lu dul salte, nekk si bunt bi di xaar dara xew ñu dugg. Mais amaana gars yi daal seen wax yi ñoo jur lii yëpp, mais lii du suñu coobare. Kii dama doon ñëw répétition am, moom mi ngi nii, barke alxuraan. Matar dañuy taxaw si mbedd bi waxtaan ay 30 minutes luy jëmale Gueule Tapée kanam, maanaam moom muy jeune di organiser, may organiser.
Teewul man dama bokk si staffam, man dama bokk si moom, moom dafa bokk si man. Mais Gueule Tapée nag gars yi rafetal, xam nga ñun kenn mënuñu jaxase.
Mais bu ñu comprendre bu baax, dañ ni Mboukha Chamboulé dafa ànd ak ñi nga xamante ni mooy mafia dagg sa yaram, mooy ñi nga faral di àndal tout le temps. Léegi nag ñu bëggoon xam ndax ñi doon xeex exact sa waa mafia bi la wala ñeneen la, ñan la, nga leeralal ñu ñan ñoo doon xeex.
Waaw, man de sama mafia, wax dëgg Yàlla, dugg nañ ba taxawee nii. Ñi doon xeex du sama mafia. Sabar bi bu mu jeexee, ñi doon ñi yàq fii, sama mafia mun naa ne ñoo dàkk booy agression yi. Après fee gis nañ ko, booy Fass ñoo tëbali ñooñu, booy jógee côté Médina yi, booy ndaw yooyu nga xam ne jamono yi ñooy lëmbee dëkk bi, lu romb ñu rey ko. Mais fii gars yi dañu rafetal affaire yi. Ñun bu ñu dem si nit yu baax yi naan Chamboulé moo yàq pour ñu yàqal ñu, ñun luy yàq dëkkuñu fa, defar moo ñu tax a jóg. Barki Alxuraan, man amaana sax xëy na nii la mënoon demee quoi, mais dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant bu baax a baax a baax.
Matar, dinañ déggal Chamboulé, dinañ ñëwaat ci loolu, dinañ ñëwaat ci li nga xamante ni mooy agression yi fi jotoon a am yëpp, parce que am nañ ci ay information yu leer. Waaye damay ñëw ki si ki nga xamante ni moo di Matar, Matar Thioung. Matar, keroog ñu gis ni macha Allah, sabar bi neexoon na, commencé woon na neex, dem ba benn moment li ci am am ci. Man ba ma ñëwee dama yéex a ñëw, ñëw naa fekk la gars yi wër la ngay jooy, mënoo woon wax. Moment boobu tamit mënuma la woon jël. Moo tax ma ni la Matar, bu lépp weesoo dañuy ñëw toog ñun ñëpp waxtaanee ko, parce que ñoo bokk Gueule Tapée. Mais keroog yow ak sa waa groupe, li ngeen jàppoon ba wax ma ko, ma jëlee ko fi, mooy Chamboulé mooy yàq sabar bi. Après waxtaan ngeen seen biir, waxtaan ngeen seen xel, li nga jàppoon, lan moo tax nga jàppoon ko jour boobu, ak ba nga demee ba waxtaan ak Chamboulé ba pare, nan ngeen mujjee?
Waa Is, loolu ba ma ko laajee damay sawar ci tontu la bu baax a baax. Waaw, ndax man jour bi Yàlla xam na ni dañoo bëggoon affaire yi rafet ñun ñëpp. Moom nu mu bëggee woon affaire yi rafet, man noonu laa bëggee woon affaire yi rafet. Matar Ndiaye nekki noonu, sama gars yi ñëpp, staff yi ñëpp. Mais man affaire yi man xaw ma sax nu mu demee, ndax fu mu toll nii man jour boobu ba may dugg si sax man dama réer, xamatuma fa laa ne, ndax ba ma gisee nit ñi sama xol dafa tooy ba mënu ma woon sax ñëw rek dugg def li ma doon def, ndax instant moom sama xol tooy na lool lool lool. Chamboulé li mu wax dama siy jaaraat. Gis nga Médina Gueule Tapée fii amul ay yàqkat, fii amul ay saltelkat, ay agresseur rek yooyu fii amu fi. Parce que bañ na ko ba nit ñi muy feneen ak feneen, beneen gox, bés boo bu dara amee buñ tuddee Médina ni Gueule Tapée rek dañuy naan waaw waaw, ndax ñooñu fii boog dañoo kiling boog fii ñun ñëpp ay naanaan lañ. Barke Rasulullah, rawatina ñun ñi nga xam te ne ñoo jeunes yi, ñun ñëpp boo ñu gisee un bon exemple la ñuy joxe ba kuñ gis ñun ay référence lañ, ku ñu gis da ngay jël exemple su ñun ndax nu ñuy doxalee. Te xam nga ni fii Gueule Tapée fii yàgg na am ay yu mel nii, ay spectacle yu ñu fiy def wala ay affaire ak yooyu noonu, mais gëj na fi am depuis suñuy jamonooy papa yeeg suñuy maam yeeg yooyu noonu. Kon ñun nii instant yii nii bu ñëwee ñun jeunes yi nii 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 xam nga bëgg dekkilaat loolu noonu, kon dafa war a rafet boobu ci man, dafa war a rafet. Waruñu ñëw di def loo xamante ni après day am ay saltel ñu ne ah ñun kat suñu jamono mel woon nii, kon booy seen jamono bu ñëwee mu mel nii nag duñ leen si jàppale boog, duñ leen si seetaan. Te amaana tamit du ñun. Comme boo xam mu ko waxee, man ba ma ñëwee ba wàcc si oto bi ma yéegoon, dama ko gis mu ànd ak waa Fass yi, ay ñoom Siteu, ay gars yi ñoom raxu Ada Fass yi. Dama kontaan, dama bég, ndax ñooñu samay doomu ndey dañ ma gis di ma bégee, ma gis leen di leen bégee. Matar Ndiaye ngi Fass la dëkk, doo ma bàyyi ma fen. Ma kontaan, ma ne ko Mouxa instant looy xaar? Gars yi ne ma indi nga affaire ak yooyu, kon taal ko ñu duggandoo. Bu ñu duggandoo day gën a rafet, ndax yow GT nga dëkk, ma dëkk GT, kon image yi day gën a nice. Mu ne ma ok, mais nañ xaar tuuti, dafa am beneen mafia bi may xaar. Ma ne ko ah kon loolu la, bàyyi ma dem côté, parce que temps bi may ñu kon nag police ñëwoon na après nee ñu may nañu ba benn temps bi affaire yooyu nag guddi woon na. Ma ne xaaral ma dugg nag. Léegi man ba ma duggee ñuy waajal clip bi, ci laa jékki saa gis porte bi xaw a débordé affaire yooyu, mënatuma nag. Après nag ma forcé barrage dugg, taxaw fii téye micro bi, xam nga tudd ko, tudd naa ko ci micro bi lu mat ay 10 fois, xam nga rek pour mu sigg xool ma, ma mën ko wax moom ak ñu muy àndal nañ dugg. Par xaat sax xam naa ne am na ñu ko rax, te ñooñu ay yàqkat leen, dëkkuñu Medina, dëkkuñu Gueule Tapée, dëkkuñu Fass, amaana jóge nañ feneen ak feneen, ndax man xaw ma leen. Man mi ma ko xamal rek laa ko xamal, xamewu ma ko ñeneen, ndax Mouxa moom jëmul su luy yàq, ndax nit ku dëkk ak yow Gueule Tapée, bokkoo ak yow loo xam te ni si ngeen di yëngu.
Man ma yàgg di dem di lijjanti samay besoin, romb ko, moom mu yàgg di lijjanti ay besoin, romb ma, ñu bàyyi lu ñu doon lijjanti, taxaw di waxtaan suñu biir. Xam ne loolu foofu yàq amu fa, ñu ngi soppante xalaat, di xool, di trouver ay solution. Mais dafa am ñoo xamante ni dañ ko war a bàyyi boog. Dafa am loo xamante ni baaxul. Bu ñu gisee nit ñu nekk seen digg ndënd di liggéey, nga la waay ñoom ay saltakat leen, nañ dem débarrassé yi, dem taxawee nee te bañ di leen ndax di leen yàqal. Man Mouxa tey bu ma gisee kuy ànd ak moom di ko yàqal, dama ko koy wax, du ma ko nëbb, dama koy naan fi nga dugg baaxul, yow doomu Gueule Tapée nga, doo yàqkat, kenn xamee loolu ñaaw, kenn xamee loolu wax bu mooy loolu boog. Kon da ngay ut, da ngay àndal ñoo xamante ni dañ lay defar, comme man ni ma ko defee. Gueule Tapée laa dëkk, su may sokke ko damay ñëw Gueule Tapée fii ut lu ma fi ut, dem Médina fi ma juddoo, fi ma yoroo, fi ma màggee, rue 31 Dames, dajale fa ma fay dajale. Su ma ñëwee ñëw Fass, Colobane, ni ko noonu, ñun ñëpp ñu àndandoo defar. Mais man xamala laa koy conseillé mooy ñu muy àndal na leen xoolaat bu baax a baax. Dëgg la, dëgg la, nit ku ne mën nga ut sa mafia, xam nga, tuddee ko tur, ay dagg sa yaram, ay yoole, affaire yooyu, mais na xool bu baax a baax a baax. Am na yoo xam ne ñu ngi koy rax te dañ koy yàqal. Moom ba mu ñëwee gàlle, maa ngi doon nelaw, mais maa ngi koy dégg lu mu doon wax ak Omar Mbaye. Omar Mbaye wax na ko kàddu yu rafet te moom tam nangu na ko. Ndax man, comme li ma la wax rek, ni ma gisee porte bi ni mu débordé woon ak Mouxa nu mu doon dugg see, man ñii dama ko jiiñ, dama ne Mouxa la, parce que moom moo newoon ci porte bi, xam nga, doon dugal gars yi mu waroon dugal affaire yooyu. Jékki saay xam naa ni muy dugalee gars yi, ñeneen ñi siisu si gars yi nag, waaw, daal di forcer barrage si porte bi, ñëpp àndandoo dugg buruxloo. Te man loolu laa gis. Bu ma ko gisee dama ne non, affaire yi warul mën a demee nii. Mouxa tuddee naa ko, dëgg la, mënoon na ñëw ànd ak quatre personnes ba cinq personnes ñoo xam te ne sax fii lañ dëkk. Man dama gisoon Mouxa day ànd ak ay ñoom Jaaw Ba wala ay ñoom Papa, xam nga, Siteu, Fallou Tall, affaire yooyu. Mais gars yi dañoo forcer barrage parce que Mouxa, dëgg la de, gars yi dañoo siisu de, parce que Mouxa gars yi mënu leen déplacé, xam nga, ànd ak ñoom ñu ñëw ba fii yëngal, mu bëgg a dugg bàyyi leen ci biti, dañuy siisu. Man su ma si bokkoon damay siisu. Kon noonu rek lañ ko mën tuddee, dañuy naan Mouxa la. Mais metti na moom, metti wu ma tam benn instant, parce que dama gisoon ni moom dafa bëggoon lu naayisal bés bi, dafa bëggoon ñëw wan ni kat man mi Matar sama doomu ndey la, sama fierté la, te ñoo bokk Gueule Tapée. Waaw, li ma jooyloo tamit lenn kase la, mooy ni ma bëggoon affaire yi demee quoi. Dama bëggoon ak yi ma xam te ne maa ngi ko doon répété, xam nga rek, di ko préparé, di ko togg ba mu ñor, presque ay quatre morceaux, cinq morceaux répété woon naa ko, bëggoon ko jouer fii. C'est que bu ma xalaatee yooyu noonu rek sama xol day tooy, damay jooy ba pare. Sa mère mi ngi toog, bëggoon naa li ma ko waajaloon moom tamit nit ñi gis ko, mais demee fa noonu. Mais jaama pexe Yàlla dogalam, dañuy sant rek, merew ñu kenn nag, merew ñu kenn. Boo ñu gisee ni ñuy waxee ni sax nga war xam ne ñun happiness, no stress, merew ñu kenn. Iso noonu rek la fa demee.
Ayca, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, ñi nga xamante ni ñooy mbokk internetu 7 Actu, waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina, Fann ak li ko wër. Mi ngi noonu, Matar Thioung ak ki nga xamante ni moo di Chamboulé, ay doomu ndey lañ, ñooy ànd sànq, ñoo ànd ñëw, te bu ñuy dem ñooy àndaat dem. Guddi gi des fois ñoom ñaar ñooy nekk, ñooy fréquenté, di waxtaan, di sottante xel. Chamboulé wax na ko ci biir waxam, te dafa jëm ci bés boo xamante ni da ciy soxla ki nga xamante ni moo di Matar, comme Matar keroog ni mu ko soxlaa ci bésam. Moo tax ñu defoon lii pour wan waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina ak li ko wër, Fann, ni leen ñun ñëpp ñoo yem. Des fois nag réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, te dina am foo xamante ni bu fa neeri tolloo dinañ wax loo xamante ni duñ ko tey, dinañ def loo xam duñ ko tey. Mouxa Chamboulé, dama lay jox nga sànni sa kàddu yu mujj avant Matar di sànni, ma dem ci ki nga xamante ni moo di doomu ndeyam Matar Ndiaye, parce que moom tamit xam naa ne am na lu mu bëgg wax. Mi ngi noonu.
Waaw Iso, waaw, avant tout Matar damay dëggal lu mu wax rek. Ñun mun nañ ne bu ñëpp nee ñu la man, ndax ñi ma àndaloon sax nee naa dem leen ñibbi, garaawul, man bàyyi leen ma naa dékku, parce que nit moo mel noonu. Tey mënoo fi indi ay nit leen xew, bu dara xewee yow man la ñuy wax, mais dañuy sant. Mais Yàlla xam ne Yàlla mu ñu tiim xam na ne barki Seydina Ahmed fi xeex bi amoon siège fu mu jógee nekkuñu fa, ñu ngi fii taxaw. Mais boo gisee sama ful bi da nga naan ñuul la, mais dañuy sant Yàlla. Mais gars yi dañu gën a naayasal wax yi fii, ñun mënuñu jaxase suñu biir. Gueule Tapée maax Matar kenn mënuñu jaxase bay dem si nii tax nit dem sama yaay ki wax diw naa leen sa dooma yàq bés bi. Iso ñun yàq tax ñu jóg, ñun dañu am événement te Matar suñu événement yi moo koy gérer, moom si ñi koy tëgg si la bokk. Kon nañu ko naayasal, moo gën ñu naan non Mouxa moo fi indi booyee mi. Sama booy dañuy ñëw, booy si suba si laa leen woo, bu ñu nee suba la événement bi, ma leen booy ñëw jënd leen ñaari fumigène ngeen indaale ko. Booy ñëw indi fumigène woo Wan ma ko. Amaana bi ñu duggee, Matar mu ñu doon woo, mais écoute bi la ñu amul dégg-dégg bi, parce que fi ñu nekkoon dafa bëri bruit. Booy ñu ngi may ba max naa man duggal rek ñu taal fumigène yi. Ma ne non, grave, ñi dañuy tourner clip. Rien que pour rafetal bis bi moo ñu taxoon jóg. Mais sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais nag gars yi gën a naayasal affaire yi, nañ gën a naayas, loolu la ñuy doxee ko.
Mi ngi noonu, dina gën a nice, dina gën a rafet. Te yow tamit dañuy ànd dem fi nga xamante ni moo di Fass, dugg ci waa mafia dagg sa yaram, parce que man ñooñu dama leen bëgg. Matar Ndiaye, nga sànni ci lu gàtt rek.
Affaire bi nag métti na ma, méttiwu ma, ndax génn nañ si jàmm salaam. Ndax li ma gën a métti mooy ñun lu ñu bàyyi suñu ité yëpp di dem di répéter. Ay jeunes lañ, ay ndaw lañ, bu ñu neexoon dem di agressé wala di sàcc wala di def naga suñu noonu, mais art bi dafa bokk su ñun, daa bokk suñu deret. Ñu bëgg ko nag, gëm ko, triché wuñu si nag. Ñu doon ñu ñëpp ay jeunes, ñu bokk ndey bokk baay, bañ na ko sax ñoo bokk appartement bu ñu ne mu jaral ñuy répété. Ndax parce que keroog lu ñu wane fii sax li des moo dàq. Ndax Fass ak Gueule Tapée, Colobane, Sénégal sax laay wax, dañoo bëggoon ñu xam kan mooy Matar Thioune, kan mooy groupe Matar, kan mooy waa Passy gi. Loolu la ñu bëggoon wane fii si Gueule Tapée. Mais suñu borom bi moo doon koo xamante ne bu soxlaa ñëppay ñàkk. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla yemale ko fi. Suñu yaay, suñu papa yi, suñu yaay ñaanal ñu ñu gën a avancé. Te ay ndaw lañ, xamaguñu dara, mënaguñu dara, dañuy doog a door te dañuy raam, te bëgg nañ nag doxi. Te di ñaan, di leen ñaanal Yàlla nag, télé bi ak site bi, gars yi abonné si, mu gën a jëm sa kanam, mu doon ay télévision yu mag. Di leen ñaanal Yàlla. Merci beaucoup.
Ayca, mi ngi noonu, loolu la Matar Ndiaye wax, di ki nga xamante ni moo di doomu ndeyu Matar Thioung. Ay xale lañu, ay gone lañ, dañuy raam, te Yàlla nañu Yàlla def ñu doon ay mag, ay mag yoo xamante ni fu ñu tëggee mu neex, fu ñu ambiancé mu neex. Loolu tàmm nañ ko ci ki nga xamante ni moo di Matar Thioung, di goney Gueule Tapée bi. Moom heure bu ambiancé mu neex, heure bu tëggee mu neex, heure bu woyee mu neex. Moom Yàlla moo ko jagleel loolu, moom ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, muy waa Passy Group. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéenay suivre seen chaîne bi di 7 Actu, di am mbégte ak contentement ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen biir chaîne bi di 7 Actu. Damay jox ki nga xamante ni moo di Matar Thioung mu tàggatoo. Xam nga moom Yàlla dogal na dafa bëri wax. Matar, da ngay tàggatoo, ñu daal di dugal ambiance. Acca, mu ngi noonu, après ñu dem ak moom.
Waaw, dëgg neexul Iso, yow yaa baax rek.
Mais gërëm.
Mais waaw, non.
Non, du ma benn question boo xamante ni da nga koy boole ci tàggatoo bi, muy Matar, keroog man ba ma la gisee ngay jooy, sama xol tooy na, yërëm naa la ndax sama doomu ndey nga te yéenewu ma la woon loolu. Mais li ma ci li ma li ma xalaat man, li ma xalaat ma ni Matar li muy jooy mooy ñi war a ñëw war a joxe te joxe guñ. Matar loolu lay jooy. Sama xalaat la nag, xaw ma yow loo doon jooy, sama xalaat la.
Non, jooy ñu loolu sax. Ah mu xaa, non, waaw, noonu lay demee. Mu xaar rek mu ngi waroon joxe te joxewul. Loolu jooy naa ko tamit, boole naa ko si jooy te mu xaar fa mu ñëw. Non, jooyu ma loolu sax, parce que ñun mbir mi seetlu ñu si woon loolu quoi, séntu ñu ko si woon. Ñun dañu bëggoon ñu xam kan mooy Matar Thioune. Xam nga Matar Thioune yàgg na nekk ci tànn biir yeeg ci cant gi surtout, ah, ak ci yeneen ak yeneen événement yi, Sorano bi yooyu ñu koy gis muy ànd ak artiste bu ne di yëngal. Dèjà foofu xam nañ kuy Matar Thioune, mais dama bëggoon ñu xam vrai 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 kan mooy Matar Thioune bis boobu noonu. C'est que te xam nañ ko sax, mais dama bëggoon mu yegg boog. Loolu rek moo tooyoon sama xol, du leneen nag, amul leneen lu tooyoon sama xol. Bu ko defee, waaw, bu loolu jàllee, maay gërëm waa chaîne bi, waa 7 Actu, waa 7 Actu. Non, yéen foo ma gërëm leen, ndax yéen da ngeen bokk ci man. Iso ma rek yow depuis xale la ba nii, waaw, ñoo bokk Gueule Tapée, boog bokk Médina bi. Dama leen di sant, di leen gërëm bu baax, di wax ñëpp nag ngeen abonné ci chaîne bi.
Ayca, mi ngi noonu, dóor fay la lépp too fay too. Ki nga xamante ne moo di Chamboulé dafa dëgmal Sorano, war cee ànd ak doomu ndeyam Matar Thioune. Mi ngi noonu, dañ leen di bàyyi ak li nga xamante ni moo di ambiance bi. Ambiance bi nag maa ngi koy may bu bële bi. Bu bële bi, gis naa ni sa gars yi gërëmuñ la. Bu bële bi, Jamila, man sama doomu ndey nga, da nga bokk ci man, man maa lay gërëmal sama bopp. Matar doo waxaat, Chamboulé doo waxaat, dañ laa fàtte woon gërëm. Bu bële bi keroog toj nga sawar bi. Ayca, mi ngi noonu, ñu dem.